Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci benn jàmbaar joo xam ne ràññee nañ ko ci domaine bi muy yëngu, muy wàllum tàggat yaram, waaye dafa am ci beneen terrain boo xamante ni dañ ko ci ràññee lool, muy wàllum taxaw askanam. Muy nag geste yu ñu war a promouvoir ngir ñi xawoon ñàkk espoir ci suñu réew xawaat dundee yaakaar te gëm ni ba tey am na ay dignes citoyens yu mën a servir d'exemple. Li tax itam ñu war ko promouvoir mooy bu ngeen seetlu lu bari ci lu ñuy kaas ci réew mi mooy ñoo xam ne dañ leen dénk xaalisu askan wi ne leen liggéeyal leen ñu, mais non seulement doxuñ ci yitte askan wi, waaye ku ci defar benn pukus bu ndaw déplacé Sénégal gépp di xumbaay ak mbumbaay di ko puukareewoo, alors que yow da laa dénk. Parfois nga dégg koo xamante ni il n'a rien compris naan xanaa président bi deful lu baax ci biir réew mi te ngeen war koo wax. Mel ni président bi moom xaalisam la yor di maye, moomul, dañ koo dénk ngir mu liggéey par force, te même bu liggéeyee duñ ko gërëm ndax loolu moo tax ñu fal ko. Teg ko ci ay conditions yu baax, xañ suñu bopp sécurité, jox ko kaaraange bu doy sëkk, nangoo ñàkk ñun askan wi ngir jébbal ko benn caisse noire boo xamante ni bu urgence amee dina mën a taxaw askan wi. Donc gërëm leen président du waxi sax nit ku conscient, loolu suñu réew yi rek la am, citoyen buy gërëm président. Loolu aussi mentalité pays sous-développé la, parce que malheureusement sous-développement dafay tënk xel yi ba ñu bari dañu jël président def ko benn way defal Yàlla boo xamante nii dafa mel ni xaalisam la yor di maye. Ñi ñu war a gërëm kay te mérité hommage mooy genre Sadio Mané yi nga xam ni faluñu leen, dénkuñu leen ndombal tànk ci biir réew mi, seen xaalis ci dëkku jàmbur yi lañ koy amee, mënoon nañ ko denc ci ay banque étrangère, yoonu kenn newu ci, mais fàttewuñu fa ñu jógee, fàttewuñu démb. Keroog dafa inauguré benn hôpital boo xamante ni moo ko financé à des centaines de millions, mu am itam yeneen projet yoo xam ne mi ngi ko jagleel askanam ngir moom fa mu jaar waa dëkkam, rawatina xale yi ba ñu dund la même chose. Ba tax na ñu def ci benn taxaw seetlu ngir mën a inspirer ñeneen, rawatina parcours am bi nga xamante ni ku am yenn jaar-jaar yi war na la mën a motiver, war itam servir de leçon ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite. Lan moo tax Sadio Mané créé hôpital pour waa Bambali? Foofu la ñuy njëkk taxaw. Bi muy nekk tout tànk la ñàkk waajuram bu góor. Waajuram bu góor dafa amee woon benn feebaru biir. Malheureusement dëkk ba ak li ko wër yépp amul bërëbu fajukaay ngir jël ko en charge. Moyens yi tamit demeewul woon noonu ngir mën ko évacuer en ville ndax faaw nga fay. Dañoo obligé yóbbu ko ci beneen village bu am beneen paawu fajkat ngir ñu xool ci garabu cosaan yi. Malheureusement ci village boobu la waajuram bu góor ñàkkee bakkanam, fa lañ ko sax mujj denc ndax mi ngi tombé woon ak rébellion bi taroon lool Casamance. Donc lii moo tax Sadio Mané yàgg am yéene ne bés bu ko suñu borom dimbalee ba mu tekki ci football, fa waajuram bu góor jaar ba suñu borom def li gën, yeneen habitant wu Bambali ak li ko wër yépp ba ñu dund la même chose. Moo tax mu tabax hôpital boo xamante ni ñu ngi ko inauguré barki Demba Ndiaye, bërëbu fajukaay boo xamante ni dina mën a jël en charge localité bi yépp ak mbooleem village yi ko wër. Defar na ko ba noppi jébbal ko état bu Sénégal ngir ñu affecté fay fajkat ak personnel sanitaire bi permettre population bi yépp mën a faju ci anam gu mucc ayib.
Ni man karan do ite ñin soto la parce que non seulement ni te diamuno la te ni mu footballeur to fan te kuma kilin fo la pra salo.
Ci inauguration hôpital bile, ci teewaayu élèves yi, Sadio Mané tenir fa benn discours bu am solo jëmale ci ñoom ndaw yi.
Ni fota tubaab janni kata tubaab ila billet d'avion ila man billet d'avion di la sey ite ba remplir la aéroport pour bula avion kono ni la billet di la ka fiche do di la ite ka remplir.
Mu ne ndaw yi, xam naa ne ñu bari ci yéen bëgg nañ doon ay footballeur, mais li may sàkku ci yéen mooy ngeen boole ci jàng ngir wan leen solos njàng, maanaam mën a bind, mën a lire, surtout boo di footballeur professionnel. Ci aéroport yi, balaa ngay embarquer faaw nga remplir benn fiche, boo ko mënul da ngay sonn lool. Naam di nga ko def, mais di nga daj lu métti métti. Bu avion bi itam defee escale ci aéroport yu mag a mag, dañ fay bind ay message ngir orienter voyageurs yi. Kon njàng, rawatina mën lire, dafa am solo, rawatina Europe bi nga xamante ni néew na ñuy waxtaanal ku ñu xamul jëm ci leeral yenn information yi, daanaka bopp sa bopp la.
Mo kana so yita dula to i kafñoma ka oh ni man karam yalo mo kuroti wala na nga fa ka li wakil karon na fam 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 na li wakil
Même boo réussir ba doon footballeur professionnel te sa njàng soriwul, mën na indi xeebaate diggante ak say naataangoo te kenn bëggul ñu suufee la ci say kanam morom. Moo tax may sàkku ci yéen ngeen def sport, waaye itam boole ko ak njàng, ñaar yi mën nañu ànd. Afrique war na mën a mel comme Europe, maanaam ku ci nekk jàng lu mu tuuti tuuti.
ti mu yalon ka len man karam mo wuluta rek mo be tuta lecture no le mo be karata tubabu jela avantage o par contrairement la jam.
Loolu sax moo tax ma créé benn lycée ci biir dëkk bi ngir may leen même chance bi. Moo xam ngay góor wala jigéen, jàng leen bu baax a baax, ndax même boo tekkiwul ci sport mën nga am yenn ndombal tànk yi ci biir réew mi. D'ailleurs dinaa faral di renseigner wu ci proviseur école bi di ko laaj ba xam yéen a ngi jàng bu baax a baax.
At bu Yàlla sàkk dinaa neexal élèves yi gën a xarañ. Tey sax laa koy tàmbali, ndax dinaa may ordinateur ñeenti élèves yi gën a góorgóorlu, jébbal leen aussi ay fourniture ci ubbite école bii di ñëw. Salle informatique bi itam dinaa ko équipé ak ay ordinateur, di sàkku ci yéen ngeen gën a góorgóorlu.
Donc ali wakil karona nde won conseil mun la encore une fois, ali wakil karona o man la sport o tiña Mauritanie yamon janto mu albe karona wato wato nda ñinin karo kel ndalla prodigeur ke nda be ñaadi élève be ñaadi.
Lii tamit beneen mbir la bu Sadio Mané taxaw askanam. Góorgóorlu na ba bokk ci joueur yi gën a xarañ ci àdduna bi, mais gis na ni am na lu ko manqué woon ba muy door carrière am, muy njàng mu sori. Parce que ñu ci mel ni Sadio Mané dañoo obligé dem jàngiwaat ngir mën a rattraper li nga xam ne weesu nañ ko. Mu ne bëggul ay rakam ak i jarbaatam jaar ci même tànk yi, parce que constat bi ñëpp def ci wàllum sport jamono ji, moo xam football, basket ak yeneen discipline, mooy ñëpp mënuñoo doon professionnel. Da nga jël benn génération jeune joueur, kenn wala ñaar ñoo ci tekk ci football, wala kenn du ci signé contrat pro. Moo tax léegi ñu farataal li ñuy woowee sport étude, jàng ak tàggat yaram, ngir bu sport bi doxul fekk yow am nga qualification ci beneen domaine. Académie yu ci mel ni Génération Foot ak Jàmbaar ci même politique boobu la ñu nekk. Barki démb dañoo gis benn image boo xamante ni dafay dëggal loolu. Kii ngeen gis benn taalibe la woon bu mënoon football nekk ci mbedd yi, Jàmbaar daal di koy récupérer. Mi ngi tudd Ali Souleymane Ly, mu nekk ci institut de football bi, mais aussi doon jàngale biir Jàmbaar. Malheureusement amul chance signer contrat professionnel comme ñoom Gana Gueye, Kara Mbodj wala Pape Alioune Ndiaye yi nga xamante nii ñoo nekkandoo woon ci biir centre bi. Mais jàng ba mu doon jàng biir Jàmbaar permettre ku mu am bac, wéyal njàngam mu kawe, ba tey jii nii ingénieur la en informatique réseau. Genre modèle yi nag la Sadio Mané doon dégtal ndawu dëkkam yi, ndax ku ne xam ne ni comme mooy royukaayu Bambali ak li ko wër yépp, ku ne di nga bëgg sa doom mel ni Sadio Mané. Mais malheureusement ñëpp mënuñoo doon Sadio Mané, te amaana bu ñu toppee rek sport bi sàggane njàng mi, déception bu rëy a rëy daañu ko am seen avenir. Moo tax Sadio Mané yemul rek ci tabax hôpital, mais daf leen tabaxal lycée ngir xale yi mën a jàng dans de meilleures conditions. Li tax nag vidéo bi yitteeloo ñu lool te il fallait que ñu def ko, mooy won Sénégalais yi que ni liggéey réew mi jafewul. Sénégal mën nañ ko defar ci diir bu gàtt a gàtt. Ndax bu fekkee ni benn Sadio Mané koo xam ne 2011 mi ngi woon fii Génération Foot, génn woon réew mi, 2012 lay soog signé contrat professionnel, mais diggante bi mu nekkee footballeur professionnel barki Démo Ndiaye ak léegi, benn xam na déjà luy priorité. Xam priorité mooy nga nekk footballeur professionnel. Ñu bari yaakaar ni sax booy investir amaana ci ay centre de formation ngay dugal sa xaalis, domaine bi nga xam ne moom nga gën a maîtriser, mais da nga ni école ngay njëkk a tabax parce que après wu mënul jëm kanam te amul ñu am xam-xam. Moment boobu tàmbali nga tabax bërëbu fajukaay, ndax xam nga luy njariñu hôpital ci biir dëkk, parce que sa waajur bu góor loolu moo jël ba kanam. Barki démb lañ ko inauguré, muy soulagement wu junniy doomi aadama yoo xamante ni depuis 1960, jàpp leen depuis indépendance, am ay gox yoo xamante ni boo feebaree doo faju, alors que chaque jour nga dégg ay milliards. Maanaam fi suñu politiciens yi échoué depuis indépendance la Sadio Mané ñëw réglé ci diir bu gàtt a gàtt. Mu gis ni itam hôpital bi bu noppee, ambulance yi war a jël si malade yi, fan la ñu jëlee gasoil? Ndax dëkk yu ci mel ni Bambali ay zone la yoo xam ne dañ leen délaissé ba kenn nangu fa investir. Mu daal di signé partenariat ak waa Oryx ngir ñu créer fa benn station biir Bambali. Keroog la ko xam ne ci inauguration bi.
Chers compatriotes, je vous informe aussi de la pose de la première pierre d'une station d'essence à Bambali dans les prochaines semaines, grâce au concours de une autre action tirante dans le cadre du développement de notre localité, parce que le rêve est permis et il faut rêver toujours, comme j'ai l'habitude de dire, c'est un proverbe pour moi, le rêve est permis de tout un chacun. Mais ne perdons pas jamais de vue qu'en travaillant encore et encore que nous allons réaliser ce rêve.
Moo tax keroog benn waay bi ñu partagé woon inauguration hôpital bi suñu page Facebook, mu doon tooñ en commentaire ne Sadio est-ce que jotul mu bàyyi football ñu jox ko réew mi. Commentaire la woon pour kaf, waaye li mu wax jàngat bu yaatoo yaatu la, ndax li muy prouvé mooy Sénégal li njëkk li ko mën a defar mooy volonté, maanaam ñoo xam ni yéene nañ réew mi d'abord, am nañ yéene bi ba noppi bëgg Sénégal, ñoo xam ni itam fàttewuñu démb, ndax acte bi Sadio Mané def ñàkk a fàtte démb moo ko waral. Fàttewul fu mu jógee. Nit nag bu fàttewul fu mu jógee dafay jomba def yenn yi. Moo tax Sadio Mané du ko gis ci ay cakkaay, amul jet privé, montre bu cher sax du ko takk, te xaalisam la moo ko moom, amul compte bu muy rendre kenn, ndax moo ñafeel boppam bay si fi mu yegg si tey. Kon kii modèle la boo xamante ni suñu njiit yi dañoo war a roy ci moom. Xoolal rek hôpital bi mu tabax, nee na ñu ngi ci def lu ëpp 350 millions, mais imagine leen bu ko nguuru Sénégal tabaxoon, dañ naan 2 milliards jàpp 5 milliards lañ ko defaree, parce que dañuy def lu ñuy woowee surfacturation, dañuy sàcc. Ba noppi nag dajale Sénégal gépp dépensé waat ay centaines de millions ngir inauguration, alors que loolu jarul pour ko réew. Yow dañ laa fal ngir nga liggéey.
Kon suñu njiit yi nañu jàng ci Sadio Mané li tubaab di wooy humilité, maanaam dal ak wàcce sa bopp. Loolu ñu ci mel ni Matar Ba ak Augustin Senghor ñoo ko moom, parce que ñoo fi newoon bërki démb naan dañ koy diir mbagg, alors que waa ji du seen morom. Li tax waa ji du seen morom mooy ñoom dañoo jàpp ni la am Liverpool, Manchester, Paris ak yeneen club européens yi mënul am Sénégal. Maanaam xeeb nañ seen bopp bay comparer réewum Sénégal, état bu Sénégal ak ay club de ville yoo xamante nii benn groupe ñoo ko tabax di ko doxal ci anam yu mucc ayib. Sadio Mané moom xool la baax ci dëkku tubaab yi di ci roy di ko indi ci village am ngir mu bokk ci dëkk yi gën a développé. Parce que gëm na ni lépp lu nasaraan si am ci ay teraangay àdduna jombul nit ku ñuul. Jikko yu mel nii mooy defar réew, maanaam décomplexé ba noppi am ay rêve yu rëy rëy. Exemple boobu noonu la Sadio Mané jàngal suñu njiit. Beneen leçon bi ñu Sadio Mané jàngal boobu ñun ñëpp ñoo ko moom mooy Sénégal ku nekk bu defaree fa mu bàyyeekoo, fa mu cosaanoo, réew mi yëpp baax. Li ñuy dippee engagement communautaire, buñ ko jëmalee ci bépp gox ci Sénégal, suñu réew mel comme ni ñu bëgg mu mel. Kii bu indi li mu am, kii indi xam-xamam, kii dolli expérience am, rax ci organisation bu jaar yoon, état ci boppam moo lay fekk si. Parce que nguur ki mu gën a ragal mooy kii moom boppam, ki mu gën a yàpp nag mooy kuy ñaan ak a yalwaan, ndax loolu dafay bokk ci ñàkk a xam say droit. Nguur kenn du ko ñaan, dañ koy exiger. Dañ ciy nekk ba noppi mooy liñ naan balaa ngay réclamer say droit, xoolal ndax sàmmonte nga ak say devoir. Boo ci nekkee nag da ngay sax gën a am légitimité pour réclamer sa nguur li ko war ak yow. Bu ñu jëlee ko ci mel ni Sadio Mané, def na loo xamante ni nguur moo ko waroon def, mooy tabax hôpital, tabax école. Mais comme que moom mën na ko, mu def ko te Yàlla rek tax. Mais lan moo ci topp? Dafa am légitimité dem ba ci njiital réew ma ne ko tabax naa hôpital ngir sama réew, mi ngi nii. Comme que yow yaa am maqaama recruter ci fonction publique ci xaalisu réew mi, maa ngi sàkku nga affecté fa ay médecin ngir ñu taxaw askan wa. Jaanam wàcc na. Fii Macky du patron de, déedéet. Sadio Mané mooy le boss. Def na li mu war a def ba noppi mettre le gouvernement devant ses responsabilités. Lii moo nekkoon jàngatu tay bi, kenn ci jàmbaari réew mi boo xamante nii mënuñu woon ñàkk bañ a wax ci moom, ndax Sénégal modèle yu mel ni la soxla, ñoo xam ne bëgg nañ seen dëkk, fàttewuñu démb, waaye tamit xam nañ luy priorité. Kon Sadio Mané royukaay la pour suñu njiit, royukaay la pour bépp Sénégalais buy bay sa waar, moo xam ci domaine booy mënti yëngu. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.